Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu ma si ko jot ci njolloor bi. Li gën a fës xibaar fi ko faram fàcce bokk na ci nag li ñu jëpp opération fii ni gouverneur bu Dakar nag doon def le point tey jii nii, wax nag fu ñu toll ci wàllu ndox mi pompe ak tamit kër yi libéré nañ ci ànd ak kii di Babacar Samb ci xibaar yi lay doon. Ba tey ci wàllu xibaar lu jëm nag ci li nga xam moom moo nekk ci wàllu démolition yi fële ci Tivaouane Peulh, ñu jàpp ne nag loolu tamit nemmeeku nañ ko fa bëri na lool, 3 at ñu ngi xeex loolu. Dañ ci ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk kenn si ñoom. Dañ dem tamit fële nga xam moom moo nekk tamit ca banlieue ba, fekk fa kii di Moussa Thiam ci li jëm nag ci wàllu ndox mi. Ba tey suñu ganu kër tey moo nekk docteur Souleymane Lo, nekk sociologue. Li ko waral rek moom moo jëm nag ci bëri gi nga xam ne mouvement citoyen yi bëri nañ ko. Loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Alioune Badara Socé moo nekk ci wàllu xarale.
El Hadj Malick Ndiaye.
Li def rek moom mooy ànd ak Babacar Samb. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Malick Ndiaye.
Yow nag yaa ñuy toppal tey jii li nga gouverneur doon def ci stade Léopold Sédar Senghor, jëm nag ci wàllu mbënn mi, fi ñu toll ak tam li ñu ci jot a def ci wàllu ndox mi.
Mu ngoog, lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy plan Orsec, pàcc bu njëkk bi di opération Fendi, gouverneur bu région bu Dakar daal dinay def li nga xamante ni moo di xayma bi. Résultat yu satisfaisant moom la daal di xamle ni daal dinañ ko si nemmeeku, ndaxte bu ñu jëlee rek diwaanu Kër Massar, ba ñu daal di tàmbalee li nga xamante ni moo di opération Fendi googee, lu tollox 75 njaboot, lu toll ci li nga xamante ni moo di 600 doomi aadama daal la ñu daanaka recasé woon ci ñaari site yu Kër Massar. Waaye nag jamono ji ñuy àddu moom daal, bu ñu sukkandikoo ci gouverneur bu Dakar, moo di daal lu tollox 40 njaboot daal ñoom ñoo daal di des ci li nga xamante ni ñoo di site yooyu la. Bu ñu xoolee itam ci site de recasement bu Jaxaay, lu tollox 5 jàpp 6 njaboot itam daal di nañuy delluwaat seen kër. Ña ca des nag daanaka ñu ngi ci yoonu dellu seeni kër yooyu la. Lu toll itam ci xayma gi, ay équipe ñu déployé woon nañ ko ci 105 wala 132 site yi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a doy waar daal ci wàllum mbënd bi. Lu toll nag ci 3 millions yu tegal 599 junni toftalu 570 ci ay mètre cube ci wàllum ndoxum taw mi daal dinañ koy fi jot jëlee si 132 site yooyu la. Bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi nga xamante ni gouverneur bi daal dina koy jëlee ci sapeur pompier. Ci wàllum kër yi nga xamante ni jëlee nañ ko ci ndox mi itam, toll nañ ci 2116, lu toll ak 27 lieu de culte, maanaam ay bërëb yi nga xamante ni dañ fay daal di jaamoo Yàlla itam daal dinañ leen di jëlee ci ndox mi. Ci l'école itam, 15 école yi daal dinañ koy jëlee ci ndox mi, ñaari lii di sëkk ak li nga xamante ni moo di 15 transformateur électrique, maanaam mooy poste courant yi nga xamante ni daanaka ndox mi laaloon nañ leen, daal dinañ leen di libéré bu baax a baax. Sapeur pompier itam daal dinañuy effectuer li nga xamante ni moo di 348 ci ay noria, maanaam nag moo di ñoom seen xeetu gaal yi nga xamante ni jëloon nañ ko mettre à la disposition des populations, rawatina foofee ca unité 3 bu Parcelles Assainies. Lu tollox 1292 ci ay doomi aadama daal dinañ leen di transporter, maanaam yaxanal seen dem ak dikk. 40 wala sax 20 ca ñoom dañu amee woon lii di feebar. Ci bilan bi ba léegi, lu tollox 1 milliard wala sax lu ko ëpp ci ay koppar daal dinañ koy jox askan bi daal di loru ci wàllum cash transfert. Lu tollox 500 millions yi tamit daal dinañ koy déployer jëm ci wàllum pompage bile. Ni ki tey nag ci aljuma ji, le gouverneur bu région bu Dakar daal di lancé officiellement li nga xamante ne moo di ñaareelu pàcc bu plan Orsec, ñu dippee ko opération Jekkali. Opération Jekkali, El Hadj Malick, boo ko déggee moo di dañuy daal di fexe ba fépp fi nga xamante ni ndox mi amoon na fa, ñu daal di koy fay jëlee, waaye nag daal di koy traité. Traité bi moo di opération de saupoudrage, maanaam pompe lañ koy daal di def foofule ngir nag lépp li nga xamante ni feebar la ñu mën ko fàggal askan bi. Ci googule pàcc itam am na pàcc bu am solo bu ñu daal di jagleel li nga xamante ni moo di école yi, ndaxte ubbiteg l'école yi ñu ngi ci lu tollox 500 camion yi nga xamante ni camion suuf la, fas yéene nañ ko jébbal nag ñi nga xamante ni ñoo di askan bi ngir nag remblayage bi, maanaam ñu daal di sëkk lii di école yeex yeneen lieu public. El Hadj Malick, lii moo daanaka moo fësoon ci li nga xamante ni moo di janox way taskatu xibaar yu gouverneur bu Dakar di Alhassane Sall daal di amaloon jëm nag ci ñaari opération yooyu di opération Fendi teg ci opération Jekkali ci plan Orsec.
Li ñuy def moom mooy dem Kër Massar fekk Moussa Thiam. El Hadj Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Malick.
Lan mooy situation bi foofu Kër Massar?
Waaw, situation bi li ñu ko mën a wax rek mooy li nga xam ne nag mooy daanaka fii moom ca unité 3 bi ñuy wax nag daanaka dund gi reprendre na timidement, ndaxte nag naam sax bu nekkee ndox mi yëpp demoon na, waaye nag daanaka daal taw barki démb yi indiwaat na gën na lóoraatal bërëb yu bëri yi nga xam daanaka ay poste des na ci, waaye naam ne n'empêche que tamit li nga xam daal mooy ay briques la ñuy jaar pour mën a joxe jote si yenn bërëb yi. Li ñu si mënti wax tamit mooy situation boobu bu nekkee fii tane na, unité 3 nag gën naa tar ci yeneen unité yi nga xam ne ñu ngi ci kaw comme 9, 15 boobu 26, yooyu yëpp nag daanaka daal ndox bi jógee gu fa. Foofee nag jafe-jafe yi ñoo ngi fa ba léegi, ndaxte sax daanaka daal foofu kuñ fa dendal nee na daal ñoom daanaka sax jëndatuñu jën ca marché ba, ndaxte dañuy napp rek daal di def ca cin la. Mu doon nag jafe-jafe boo xam ne ñoo ngi koy dund ba léegi. Ni ki mel nag tamit mel na ni rek lu ñuy dund la ci jafe-jafe fi nga xam ne moo di quartier Alaaji Paate tamit foofu mu di li nga xam ne moo di situation bi maîtriser guñ ko, ndaxte nag foofu problème déversoir yi daal mooy di indi jafe-jafe nag fi ñu waral sotti ndox mi yëpp bari na, te li jëm tamit ci ndox bi nga xam ne moo di taw bu ñëwoon démb gën naa yàq daal li nga xam ne mooy liggéey yoo xam ni jotoon nañ ko fa defoon foofu. Nag jàpp nañ ni sax daanaka daal ñoom xamuñ ni li nga xam ne moo di plan Orsec, dañ koy dégg rek, ndaxte nag li jëm ci wàllu jumtukaay dara gis koy fa, ndaxte nag lu toll ni 245 familles jëlee nañ leen fa, te boo mooy daal ñooñu ñu pour ñu delluwaat fa tamit jafe-jafe lay doon, ndaxte nag du ñu am fu ñu jaar pour delluwaat ci seen i bërëb kër. Lu ko mel nag la ñuy nemmeeku tamit ci unité 9 foofu tamit mu doon yeneen jafe-jafe yoo xam ne daanaka daal ñoo ngi koy jànkonteel ba léegi si sooy xool daal, ndaxte nag foofu ci li jëm ci wàllu moto pompe bi nga xam ne sax defoon nañ ko fa daanaka daa mujj lakk, te ñi nga xam ne tamit ñoo di ñi yoroon wàllu ndox mi daal commencé woon nañ sax di redéployer wala dindiwaat li nga xam ne mooy jumtukaay ñu fa doon def, waaye tamit loolee ak taw yi ñëw nag barki démb moo gën a daal ci jaxasewaat situation bi, ndaxte nag bërëb yu nga xam ne daanaka ndox mi dañëw na fa delluwaat na fa tamit ñu ci bërëb yu bëri, quartier yu bëri yoo xam ne daanaka sax ni dafa delluwaat ci li nga xam ni mooy liñ daan dund daal ci jafe-jafe. Kon nag loolee ba tax ni nag ñoo ngi ñëw ñaanaat wàllu pour daal li nga xam ne moo di plan Orsec bi ñu gën ko baralaat tamit, ndax di tamit loolee bu nekk lancé nañu opération Fendi fendeegul, ndaxte nag ñu gën a baral tamit seen loxo pour daal gën leen a génne ci jafe-jafe bi, daal di nag restructuré, daal di nag tamit canaliser zone bi. Loolu daal askan bi sàkku ci li nga xam ne moo di nguur gi, te loolee lay situation bi ñu nemmeeku depuis soo ba léegi ñu doon wër ci fi nga xam ne nag moo di commune bu gën a impacté moo di Kër Massar. Fii El Hadj Moussa Thiam doon jot pour la rajo Sud FM.
El Hadj Moussa Thiam, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Ñu des ba tey ci wàllu wax tamit ci lu jëm nag ci victime yi nga xam ne dañuy jëlee seen kër ca kër Tivaouane Peulh. Ñu jàpp ne nag bëgg nañ ñu bàyyi leen xel, war moo tax sax 3 at ak nii ñu war a amal tey ji ab dox ñaxtu. Ñu déglu ci loolu ki nga xam moo nekk Pape Maguette Gueye, bokk ci collectif bi, jokkoon ak ki nga xam ne moom moo nekk nag Aji Fatou Bari.
Du 17 au 19 avril 2017 dañoo teg suñu kaw la nga xamante ni diis na ba mënuñu ko attan, mooy jaay doole. Jaay doole bi nag mu ngi demee ci ba ñu tojee suñu ay kër sous prétexte que fa ñu dëkkee VDN ba fa la war a jaar. Waaye yaa xayti, xanaa booy toj ay nit di nga ñëw some leen ne leen bis sàngam dina ñëw, waajal leen seen bopp. Te wanuñu benn kayit buy wane ni ñoom li ñuy def ci projet d'utilité publique la. Ñun fi ñu dëkkee Tivaouane Peulh, car macha Allah neex naa dëkk, parce que Abdoulaye Wade sax ba mu ñëwee dafa tuddee site boobu Almadies 2. Kon xam nga ni foofu janoo na ak géej gi, suuf si nooy na, nangam nangam. Ñoom ñu ñëw bëgg koo jël jaay ñu doole. Gannaaw ba ñu tojee aussi ñun tooguñu, fu ne dugg nañ fa, dem nañ ba gis l'ex premier ministre Boun Abdallah Dionne, jot nañ fi dem Touba, jot nañ fi dem Tivaouane, jot nañ fi dem Cambérène, ba gis xalif yeeg ak yooyu, expliquer leen suñu problème. Waaye boobu ba léegi am na ay acquis yu ñu jot a am. Acquis yi bokk na ci ginnaaw ba ñu defee grève de la faim, président Macky Sall dafa yabaloon bu tudd Aly Ngouille Ndiaye, mu rassuré ñu nañu bu delloo nañ ko may 15 fan dina trouver solution ci problème. Quelques jours après ñun ñëpp dañoo am mbégte, parce que dañ ne président Macky Sall jox na leen ca wetu fa ngeen nekkoon 20 hectares. Léegi 20 hectares yi nag mu desoon terrassement, parce que xamoon nañ ni ay montagne la, te ay montagne kenn du ko dëkkee noonu, ndax bëgg nañ ëllëg bu ñu dëkkee ndox ñëw, courant ñëw. Ñu terrassé 20 hectares yi ba mu nooy nepp. Ñii nag di ay complotistes, loolu la ñu bëgg a xañ. Ñoom nag mu jaral leen ñu dem wut seeni ay baux fictif yoo xamante ni tey duñ ko nangu, tey duñ ko nangu ëllëg. Loolu nag may wax moo waral tey manifestation bi. Gouverneur keroog daf ñoo dalal le 13, mu ne ñu 20 hectares yi leen président Macky Sall joxoon amatoo leen fa dara, nangu nañ ko. Ñu ne ko kan moo ko nangu? Mu ne moom mënuñoo wax loolu. Te ñu jàpp ne état buy dox, président Macky Sall buy wax décret lay waxee, bu fekkee ministre mooy jël dogal, arrêté lay jëlee dogal. Donc nag ñun fi ñu taxaw tey mooy def suñu marché bu saf sap. Amuñu autorisation fii ñuy wax ak yéen, waaye dañoo nekk ci état de droit boo xamante ni nit ñi kenn waru leen ak seen yelleef.
Ba tey ci wàllu xibaar la ñu des ak tamit bëri gi nga xam ne mouvement citoyen bëri nañ ko loolu. Loolu nag sénégalais yi am nañ ci xalaat bu bëree bëri nag dafa mel ni nag wàllu société civile ak politique bi ñoom ñoo lajji, moo tax li ñu mel daal di juddu. Dañ ci ànd ak Josette bi yàggee kal yi.
Lu ëpp ci société bu Sénégal dàqatuñu benn yoon nekk ay activiste ginnaaw bu ñu nemmeekoo ay discours wala ay jëfin ci wàllum politique wala sax yoo xamante ni dafa laal société bi. Noonee ñu leen di sampee lu muy bëre bëre, population yi dañu koy rafetlu.
Lu baax la teewlu, mais il faut ñu coordonné wu ñoom seen bopp, man ko nekk benn bloc.
Lu baax la jox ñëpp yaakaar.
Mouvement yi mel noonu, ay Y'en a marre, ay FRAPP, ay yeneen mouvement ak fu mu mënti jógee, ñun dañu ciy d'accord, parce que ñun xam nañ ni ñoom du pour ñoom ñoo tax ñuy xeex, mais pour peuple bi moo tax. Contre pouvoir dafa baax. Contre pouvoir moo lay signaler war na ni leen fi nga jaar du yoon.
Maintenant bu ñu ñëwee gisaat Macky di tomp comme tànk Ablaye Wade, lan la ñuy def? Yeneen mouvement bu juddoo si diggante bi, mais dañ siy kontaan, dañ siy appuyer.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci yile citoyen, jàpp nañ ni bile situation dara waralu ko lu dul ñàkk teewee ak it lajj bu société civile bi ak bu kujje gi, ndaxte ñoom ñoo waroon di amal yile combat.
Ñoom ñoo échoué parce que Macky Sall waxoon na ko te réussir na ko. Ay Guy Marius Sagna ñoom la ñu gis sur le terrain, gisuñu kenn.
Mooy échec bi xam ne politique yi def nañu te nanguwuñu ko. Ñoo ngi cramponné wu ci seen position. Activistes yi aussi dañuy jóg di kaas loolu. Mais malheureusement bokkuñu fi ñuy tiirandoo. Ñii dañuy jëm côté bi, ñu jëm côté bi, ñu jëm côté bi, et ça c'est un échec aussi de leur côté.
Gars yu bëri kenn déggu leen. Bon, ñu bëri daw nañ bokk ci pouvoir bi, am ñoo xam ne moom kenn déggatu leen. Donc loolu effectivement ils ont failli à leur mission, parce que ñun bu ñu amoon lu mel ne cinq Sonko fii ci réew mi, mais day def lu dul baax rek.
Si li tax du ñuy nemmeeku nit ñu bëre ci seen ay manifestation, monsieur Mbeng mooy sàkku ci les activistes ñu changer doxalin ngir gën a motiver population yi.
Population bi daal dama jàpp ne danoo ragal rek, parce que ki nga xam ne moom day góorgóorlu la, day daw di wuti dépense. Boo nekk kërtim téye ko, mais lan la njabootam di dundee? Caaginu danoo ànd ci li nguur gi di def, mais danoo xam ni fi ñu toll nii il faut choisir.
Ginnaaw M23, lu takku ci ay mouvement d'activistes juddu nañ fi. Bi ci mujj moo di Collectif citoyen indépendant, nga xamante ni dañ koo samp ngir indi ay tontu ci kàddu yi nga xamante ni député bii di Aliou Dembourou Sow yëkkati woon na ko fii.
Josette Kali, loolu lépp jàngal nañ ko ak kii di sociologue bi di docteur Souleymane Lo. Ñu déglu ko mën ci leeral ci micro Habsa Elimane Wane.
Waaw, ñu ci bëri nag dañoo jàpp ni booloo bi mooy doole, c'est vrai, mais ci anam bi nga xamante ni ci la mouvement sociaux yooyu di exister di am, diversité bi newul loo xamante ni lu bon la, parce que diversité bi mooy seen gàllaaj sax, ndaxte mooy tax ñu gën a mën a law fu nekk, nekk fu nekk, parce que lawtan la boo xamante ni fu nekk dañ fa war a mën a nekk yëngatu fa, pour que su ko defee gox goxaan yeeg fépp foo xamante ni domaine boo xamante ni la askan wa dund dafa yëngatu, bu fa amee lenn loo xamante ni dina gàllankoor seen nekkin, seen dundin ak ci seen développement, ñooñu mën a taxaw. Donc il faut ñu xam ni ci diversité boobu ci la seen ëllëg nekk, ci la seen taxawaay di gën a dëgër, parce que loolu mooy tax état bi fépp foo xamante ni ñoo ngi yëngatu ñu xam ni kat wax dëgg yàlla lii ñor na askan bi. Mais su fekkee ne dañu def benn, dañu bëgg taxawal benn say, dina jafe lool. Donc ba tax na il faut ñu gis ni ci seen bëriwaay boobu ñu bëri, loolu mooy li nga xamante ni moo leen di dooleel, ba tax na progrès bi ñuy wër ak développement nekkinu askan bi ñuy soxla mën a nekk ëllëg. Ndaxte ci jamono ci fànn boo jël, su fekkee ne solution am na fa rek, bu yàggee bu ñu dajalee loolu yëpp dafay nekk njëriñu ñëpp. Par conséquent donc ci diversité bi donc ci gis ni lu baax la ci mouvement yi ñu am. Donc développement bi ñu toll ni moo laaj doxalin bu mel noonu, parce que fépp ay metti, te en général li tax muy metti doxalin bu bon moo koy indi. Donc loolu moo tax ma jàpp ni wax dëgg yàlla du nekk loo xamante ni bon la ci seen existence.
Sud FM.
Bay dina waaye tamit daal di koy denc. Loolu nag lu mën a nekk la fii ci biir Sénégal. Moo tax producteurs yi kat fi mu toll nii war a def seen kéemtalaay kàttan, fexe ba li ñuy wan askan nag mu nekk lu baax, lu mucc ayib. Dañ ci ànd ak kii di Khady Sène.
Lekk li nga xamante ni moom la ñuy bayee fii ci Sénégal nekk na lu gënal sénégalais yi. Ñoom nag nee nañu am na yenn produit yoo xamante ne moom la ñuy bayee fii yu ñuy jëfandikoo, yu ci mel ni.
Bi ñuy defar fii, man dama ko bëgg ma bu ma sañoon ngoon bu jot fonde laay lekk. Waaw, dama koy lekk ak tamit mboq bi ñuy defaree fii dama koy jël, te tamit dañuy defar saabu. Man duma sangoo benn saabu, saabu bi ñuy defar laay sangoo.
Lekk li ñuy defar fii moo ma gën a moo gën daal sama xel.
Parce que lu fi nekk nañ ko utiliser la.
Comme ñan?
Ah, li ñuy bàyyee ci dëkk bi rek, soble, pomme de terre rek, le reste fonde yooyu yëpp lu ñuy bàyyee ci dëkk bi quoi.
Waaye produit yooyu nga xamante ne ñu ngi koy bayee fii, ñëpp mënoon nañ di ko jëfandikoo bu fekkoon ne rek ne qualité bi gën nañ ko joyante. Naam sax def nañ ci ay jéego.
C'est vrai que nag bon, sañoon ku nekk sa produit dëkk ngay moom ngay lekk, mais tamit gars yi foog ñu améliorer tuuti, jël temps tuuti bàyyi. Baax na sax parce que boo xoolee, bon, c'est vrai que léegi ñu am changement par rapport ak avant quoi. Mais nag ba léegi des na. Ceeb bay bi tamit baax na, mais dafa bëri, dafa bëri façon. Waaw, te gars yi dañuy jël yenn saa yi kii bi soog ko ci beneen, doo xam. À la fruit aussi pareil, gis nga xaal bi fi nekk nii, xaal bi fi nekk kenn xamul xaal la, kenn xamul yomb la.
Njëg du cher produit yi nga xamante moom la ñuy bayee fii ci réew mi nekk na tamit loo xamante ni mooy tax ba ñu bëri duñ ko jëfandikoo.
La preuve, da ngay gis que ne soble bi exemple importé bi moo gën a baax te pourtant moo gën a yomb.
Ñii nag nga xamante ne tàllal nañ leen suñu micro, ñoom bu ñu sañoon di jëfandikoo lépp li nga xamante ne fii lañ ko bayee ci réew mi, waaye ñuy woo autorités yi rek ñu gën a dugal seen xaalis ngir rek ñu joyanti li nga xamante ni moo di qualité bi.
Khady Sène, ñu wax ci wàllu mbas mi tamit. Tey jii 20 nit ñoom ñoo yor mbopp si mbas mi, 14 nit nag ci communautaire lu ñu jógee. Bokk na ci nag région Dakar, Thiès, Kaolack, Ziguinchor. Am na juróom-ñaar ñoo xam ne kat dañu am maanaam feebar dafa métti ci ñoom lool. Le point ak docteur El Hadj Modou Ndiaye, nekk directeur de la prévention.
Ci 1084 test yi ñu def, 20 ñoo ci positif. Positif yooyu am nañ ci juróomi cas contact, mooy ñi jot ci doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore feebar bi. Am nañ ci benn cas bu jóge bitim réew te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 14 cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Tiwaawan am na ci ñett, Dakar Plateau am ci ñaar, Almadi am benn, Jaxaay am benn, Kaolack am benn, Mermoz am benn, Parcelles Assainies am benn, Popenguine am benn, Rufisque am benn, Thiès am benn ak Ziguinchor am benn. 77 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróom benn malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb alxames 15 ci weeru octobre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,368 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 13,704 wér nañ si, 317 ñàkk seen bakkan. Mu des 1,346 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Dañoo yéen ci wàllu tàggat yaram, ànd ceeg Odile Micran. Odile, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Malick Ndiaye, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi dañ koy dooree ak lu jëm ci championnat national bi ak li nga xamante ne moo jëm ci waajtaay saison 2020 2021. Tey nag dañuy daal di dem ba ca Génération Foot, niñ koy defee fan yëpp nag. Tey Génération Foot la ñuy seeti. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo jiitee bile club nee nañ nag teg nañu ab benn programme bu yaa ngir rek daal di amal hivernal bi ni mu waree. Nee nañ nag ren seen objectif moom mooy ñu fexe ba bañ a répéter erreur yi nga xamante ne mënoo ñu defoon daaw. Dañ ciy teewlu nag ki nga xamante ne moom mooy directeur de communication naka noonu marketing bu Génération Foot di Talla Fall.
Waaw, saison bi comme fi ñu nekk nii, date bi ñu fixé woon muy le 2 janvier, kenn génnu ci. Je pense que ne actuellement donc loolu la ñuy maintenir. Et ci wàllu préparation, je pense que staff technique bi comme dirigeant, supporter, ñëpp manko nañu pour retrouver les lettres de noblesse de Génération Foot, parce que am nañu rachat par rapport ak li ñu jotoon def daaw. Et loolu mooy objectif premier bu saison bi di ñëw. Donc calendrier bi nag am na, je pense, groupe boo xam ne moom mooy njëkk a tàmbali, et puis am na beneen deuxième vague boo xam ne ñoom ñooy ñëw rejoindre effectif boobu. Donc fi mu nekk nii ñoom ñu ngi ciy liggéey donc bu baax sax, parce que man mii dinaa dem léeg-léeg di fekkee seen ay yenn séance. Donc pour xam ne rek waajal bi ñu ngi ci bu baax a baax a baax, et lépp lu ci war ñu ngi koy def ci wàllu aménagement ci centre bi, travaux yi ñu waroon defaraat, réhabilitation beeg yooyu yëpp, vraiment ñu ngi ciy taxaw bu baax ba nga xam ne xale yi bi ñu ñëwee dinañu nekk dans d'excellentes conditions de reprise. Donc loolu staff bi définir na groupe yi nga xam ne ñoo war a ñëw par étape, et donc xam naa ne du yàgg tuuti dinañ ko def, et incha Allah dinañ ko yëgle bu boobaa.
Mu nekkoon Talla Fall di ki ñu dénk wàllum communication naka noonu marketing ca Génération Foot. El Hadj Malick Ndiaye moo doon taataan ay kàdduwam. Football ca Tugal la ñuy jeexale. Ligue 1 bu France ni ki tey jii nag lay door lii di ñaar juróom-ñaareelu bëccëgam. Ñaari match nag ñoo nekk ci programme bi. Bu 5 heures jotee ci ngoon, Dijon mi nekk ci place bu mujj ci classement bi moom mooy dalal ki nekk ci place bu njëkk bi di Rennes. Paris Saint-Germain moom mi féetoo ci ñaareelu place su classement bi moom mooy dem fekk ji ca pelouse, mooy dem ca Nîmes bu 19h jotee. Ñu fàttali rek ni Paris Saint-Germain ak Rennes ñoom dinañu door seen Ligue des Champions mardi bi ñu dëgmal foofee ca France. Paris Saint-Germain nag di dalal Manchester United ca Parc des Princes, Rennes di dalal Russe yu Krasnodar.
Jërëjëf Odile Mirkilane. 22 simili moo toftal ci benn waxtu. Ñu gan ko lañ dal docteur Souleymane Lo, nekk sociologue, si waxtaan ak Absa Elimane Wane.
Sud FM, ganu bés bi.
Sud FM mi ngi lay nuyu, Souleymane Lo, sociologue nga.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay bu baax.
Mouvement citoyen ñu seetlu ne daal fi mu toll nii bëri nañu lool. Lan moo ko waral?
Waaw, ci njëlbeen li ñu war a jàpp ci mouvement yi nga xamante ni bëri na ñu koy gis fu nekk, ci anam yu nekk, ci secteur yu nekk, mooy d'abord que suñu delloo un peu ci ginnaaw, dañuy gis ni doxalinu développement, maanaam changement, moo doxal moo demee noonu. Am na fi ñu faral di wax ay modèle yoo xamante ni dafay continuer di am ci mbirum développement, ñu teg ko ci doxalin, ci xalaat, ci ay idéologie. Alors amoon na ci bi nga xamante ni moo mujjut lu yàggul dara, mooy modèle révolutionnaire, modèle boo nga xamante ni genre modèle fippu la. Nit ñi dañ doon fippu, fippu pas parce que ci seen biir entre ñoom la, mais fippu pour di jàmmarloog ñi nga xamante ni mooy ndaw ñi jógee étranger, mooy ñi nga xamante ni mooy occidentaux yi di ñëw doon diriger, am seen loxo, am seen gis-gis, am seen lépp, di ko doxale suñuy dëkk dëkkaan. Nga xamante ni am na ñoo xamante ni dañoo demoon ba dafay jeex, parce que su fekkee ni dañoo bëgg a am développement bi nga xamante ni moom lañ soxla, ñun si suñu jëmi bopp ñun ñoo ko war a porter suñu bopp. Donc modèle bu mel noonu amoon na fi, nga xamante ni ba ñu fi jógee delluwaat ci beneen modèle boo xamante ni mooy li ñuy wax modèle de la compétition. Modèle compétition maanaam ku si nekk si sa mën-mën ngay doxee, ku si nekk sa jumtukaay bopp ngay doxee. Nga xamante ni modèle boo xamante ni ñi mu gën a favorable mooy ñi nga xamante ni dañuy borom doole yi la, moo xam ñi nekk ci entreprise yi, moo xam ñi nekk ci yeneen i anam te yor doole. Nga xamante ni état ci modèle bu mel noonu dafay nekk ba kuy seetaan. Moom daal li muy dem mooy lijjanti ba nga xamante ni bu problème amee mu ñëw xool ki nga xamante ni moo tooñ, mu jëm ko lijjanti, fexe ba règle de jeu yi nekk en place. Donc loolu rek moo newoon rôle de l'état. Nga xamante ni sax dafay dem ba état lépp loo xamante ni daf ko waroon a defal askan bi daf ci génne loxoom, privatiser ko, nga xamante ni daf koy jox ay entreprise boromi doole, ñoom ñu koy doxal seen bopp. Doxalin bu mel noonu nag ba léegi ñoo ngi koy faral di gis. Nga gis ni dafa am ay njeexital ci askan bi, njeexital yu doy waar, lu ci mel ni ay inégalités yi muy créé, yu mel ni nga xamante ni day dem ba nit ñi dootuñ gis seen bopp ci doxalinu état bi. Doxalin bu mel noonu nag du tax ab askan donc ñoŋ, du tax également ab développement donc am. Ci loolu nag benn réponse am ci moo xamante ni mooy li nga xamante ni tey la ñuy tuddee mouvements sociaux yi, di modèle donc du conflit boo xamante ni ci démocratie moom moo ko tax mu favorable. Ñooñu seen gis-gisin ci doxalinu développement moo di faw ñu jéem a xool noo xamante ni ne ñu mën a rëcc ci gis-gisunu état boo xamante ni régime dictatorial la am, maanaam doxalin boo xamante ni day ñëw forcer li mu bëgg lay def, du ci waxtaan, du ci def leneen. Noonu la koy doxee. Moo xam suuf si la mu jël ko jox ko Masamba wala Mademba, wala mu xam ne fii kat nii la ko bëgg a doxalee, sans pour autant mu tenir compte ci bëgg-bëggu askan bi ci seen doxalin. Donc ci lu mel noonu ci la mouvement yi di jutoo, nga xamante ni bu fekkee ci wàllum ndox la, bu ci wàllum suuf, wàllum littoral, wàllum bu mën a doon, nga gis ni am na ay ndaw yu taxaw. Donc mouvement yooyu tamit gis ni faw ñuy juddu pour di jàmmarloog état ci yu mel noonu, ba nga xamante ni su état di def naka su du noonu, wala mu ànd ceeg ay bailleuram, wala mu ànd ceeg ay partenaire am, bëgg a doxalin donte ni développement la ci jublu, mais la muy jur ci ngaañ, ci conséquence ci société dafa ëpp. Mouvement yooyu mën a taxaw ci anam bu mu mën a doon, ci domaine bu mu mën a doon, taxaw ni ah état, fii kat war nga fi teg sa bët, ndaxte lii soo ko doxalee da ngay lor askan bi. Ci kaw rek nooy fexe ba nga xamante ni yaa ngi ñoŋal am amu ñeneen ñi.
Lan moo waral yooyu mouvement saa yu ñu wootee askan wi du ñu Ñu génn ànd ak ñoom ci loolu le.
Waaw, loolu li koy waral nag mooy c'est que askan bi tamit, su fekkee ni amuñu conscience, maanaam dañoo dem ba nga xamante ni ñu réeral leen sax, ndax ñi leen waral di réeral mooy ñi nekk ci nguur gi. En général, bu mouvement juddoo rek, ñu ne wii ñi politique leen tax a jóg, commencé diaboliser leen ba nga xamante ni dañuy fexe ba gàkkal leen gàkkal goo xamante ni askan bi nga xamante ni ñoo war a jëriñoo ci xeex boobu duñ ca jëriñoo, parce que dañuy toog daal ne ah kon ñii dañuy politique, parce que loolu état mooy doxe noonu. Il faut que aussi askan bi xam ni bu ñaar ak ñett jógee ngir taxawu seen askan, seen baat nga xamante ni ñu ko waroon a yor tey yoratuñ ko, taxawuñ ko, lu ci mel ne Assemblée nationale moo ko waroon di taxawoo. Gis nañ ni Assemblée nationale nekkatu du fi askan bi, ku mu fi nekkal mooy état bi la fi nekkal, parce que loolu mooy dëgg. Donc il faut mu am ñeneen ñoo xamante ni ci société bi tamit mënuñu muñ lu ni mel, faw ñu jóg joxe seen bopp, parce que si joxe seen bopp boobu si lañ gis ni seen wareef la pour que askan bi jëm kanam. Bu boobaa nag, bu ñu taxawee di wax nen, nit ñi aussi xam ni ñooñu seeni bopp taxu ñu wax, ndax bu ñu ko defut kan moo koy def? Ndax ki ko waroon a def defu ko, dafa noppi ni miig mi gaaral, muy Assemblée nationale faral état ci doxalin, état wëlbatiku ci ay politique am, ay ñooñam di leen di xarab, di leen di gàkkal, pour que yéen ñi nga xamante ni yéen a waroon a dooleel mouvement yooyu ngeen toog seeni kër daal di seetaan. Bu boobaa tamit yéen a ci gën a loru. Donc il faut que askan bi gën a am conscience, gën a xam ni kat fépp foo xamante ni ay nit taxaw nañ fa, ay ndaw di xeex, xeexuñu ngir seen bopp rek, ndax bu doon seen bopp la ñu toog, ndax du ñàkk sax des fois ñu leen di ger ñuy bañ. Donc seen bopp taxu leen a jóg, donc développement ak askan bu ñoŋ moo leen tax di jóg. Donc foofu nit ñi tamit bàyyi xel ci lu mel noonu. Donc ñàkk a bàyyi xel lu mel noonu ak féewule gi nga xamante ni état moo ngi koy jéem di indi ci di ko ruumandaat, loolu mooy tax bu ñu dajalee nga gis nga askan wi duñ ci topp. Waaye nag jot na askan bi di gën a bàyyi xel ni mouvement yooyu bu ñu amut musiba am. Donc il faut ñuy am di taxaw di wax, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy garantir processus de développement bi ñu bëgg ci biirum réew.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, docteur Souleymane Lo, mu fàttali ne sociologue nga.
Maa ngi lay gërëm bu baax, maa ngi lay gërëm bu baax.
Dal leen ak jàmm ki seen xibaaru mbatit. Njiitu réew mi, président Macky Sall, ci conseil des ministres bi wees jot na ñaax ki nga xam ne moo di ministre de la culture ngir mu saytu nu mu gën a gaawee lépp lu jëm ci wàllu taxawaay këru liggéeykaay bi lee di SODAV bi nga xam ne moo yittewoo ligganti koppar yi tukkee ci xak yelleefu fentkat yi. Niki noonu it ñu ngi taxawal commission bi nga xam ne mooy saytu liggéeyu këru liggéeykaay yooyu mel ni SODAV. Ki nga xam ne nag moo jiite SODAV di Ali Bathily di xam ne lu ni mel mu ngi koy rafetlu bu baax, ndax kat bi la xeetu doxalin doon na boo xam ne dina gën a leeral seen liggéey. Nañu ko déglu.
SODAV dafay rafetlu décision bu président de la République jël démb pour créer commission de contrôle permanente ba pare ñu auditer SODAV, ndax mosuñu réeree mbir ka ne suñ la dénkee dara, bés dana ñëw danañ ko càmbar, saytu ko, xool ndax lañ la dénk téye woon nga ko ci anam yañ la ko laajee woon, na ko yoon waxee woon. Beneen bi mooy dañuy rafetlu décision bi ne ñu mettre sur pied commission bi, parce que commission boobu nag moo manqué woon ci dispositif institutionnel bu nga xam moom moo waroon encadrer la gestion collective au Sénégal. Leneen lu tax ñun dirigeant SODAV ñu gën ko yàkkamti mooy xam nañ lu ñu jox, fu ñu ko fekk ak fu ñu ko yóbbu ci Sénégal, ci Afrique ak ci àdduna. Ñuy dalal xelu ñëpp que ne commission boobu, bés bu ñëwee, SODAV dana ko jàppale, taxawu ko ba nga xam du am benn jafe-jafe pour def liggéeyam ci anam yu mu gën a yombee ci moom ak anam yu mu gën a baaxee ci moom. Jërëjëf.
Jóge ci loolu daal di wax ci Sembène à travers l'Afrique, di xew-xew boo xam ne bu am solo la jëm ci wàllu fësal liggéeyu Ousmane Sembène, donte sax ñu ngi nekk ci période Covid 19. Waaye ki nga xam ne moo di professeur Samba Gadjigo, ni mu koy defee at mu yàlla sàkk, taxawal na programme boo xam ne dina jëm ci wàllu wane ay film Ousmane Sembène ci ay salle de cinéma, waaye it ci internet bi. Niki noonu amal ay conférence yu am solo ci làmmiñu wolof, làmmiñu français ak làmmiñu anglais, waaye it ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllu jeexitalu ak jaar-jaar Ousmane Sembène. Looloo tax tey ñu koy dalal ci waxtaan yi. Professeur Samba Gadjigo, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, ñu lay laaj lan mooy nekk programme mu ren bi.
Sunu programme bi ren, Sembène à travers l'Afrique, innovation bi, comme ni nga xamee, corona bi vraiment dafa chambouler toutes les situations. Fépp foo xam ne et autorités sanitaires yi xalaat nañu xëy na nit ñi mun nañu fa dugg di def ay projection te respecter mesures de distanciation ak yooyu, kon daañu am ay projection lu ñuy wax en présentiel, nit ñi daañu dem ci salle yi toog seetaan. Mais fépp foo xam ne ki mënuñu def loolu nag, am nañu aussi ay projection en ligne. Donc ñaari la ñu war a am. Ci gën a bees nag li ñu def ren mooy nit ñi suñu seetaanee film yi ba pare, xalaat nañu peut-être pour yokk xalaat bi ak waxtaan bi, Dañuy am ay séminaire. Alors ñett la ñu am. Donc premier séminaire bi mooy ci wolof la ñu koy defee. Séminaire wolof boobu am na ñoo xam ne ay bindkat, ay journaliste, ay nitu xam-xam ñoo xam ne dañuy vraiment dañ sargal sunu affaire langue nationale yi. Donc Boubacar Boris Diop moom mooy diriger panel boobu. Dana am beneen panel boo xam ne aussi ci nasaraan la ñu koy defee. Kooku sunu jigéen bu baax boo xam ne moom tam day yëngatu ci affaire culture bi, Fatou Kandé Senghor, moom moo ko war jiitu. Dana am aussi benn boo xam ne ci anglais la ñu koy defee. Alors kooku nag sunu benn mbokk bu nekk Canada buy jàngale University of Victoria, ku tudd professeur Sada Niang, moom moo ko war diriger. Donc loolu mooy lu bees loo xam ne def nañu ko. Mooy ay projection yoo xam ne kooku virtuel la. Virtuel mooy doo dem ci biir salle, wante da ngay toog sa kër ci sa ordinateur, sa laptop, ci sa téléphone nga seetaan ko. Deuxième bi mooy daañu am ay waxtaan, am ay conférence ak séminaire affaire yi su jeex.
Xam nañ ne ci wàllu film moom Ousmane Sembène niseroon na def benn film bu mag ci Samori Touré. Waaw, film boobu fu mu toll ba léegi?
Xam nga ni Samori Sembène liggéey na ci film boobu, te film boobu dafa am solo boo xam ne ci moom mos na, moom ci boppam mos na wax benn journaliste Jeune Afrique, mu ne leen: man su ma deewee defuma film bi, ah mun ngeen bind kat Sembène moom dafa mel ni dafa raté bi am da li mu doon liggéey yëpp amul ci kii. Wante Sembène liggéey na ci lu ëpp 30 ans, liggéey na ak ñeneen. Foog naa ne moo gën a am solo ci projet yi mu amoon, parce que ñetti téere la, te téere bu nekk ëpp na ci 500 pages. Donc scénario bi pare na, demoon na sax ba dem def casting bi, mooy acteurs yi nar def ci liggéey ci film bi. Moom ak àndandoo am collaborateur Clarence Delgado demoon nañu bi def seen repérage yëpp yëpp pare na daal. Léegi man foog naa ni Sénégal moo war jël seen responsabilité, sunu nguur gi ñu xam ni kii liggéey bu am solo la boo xam ne gestu ci sunu histoire la ñu def ko. Xam naa ni Sembène mu ngi gaañu en 2007. 2008 sunu président Ablaye Wade defoon na benn événement à la place du souvenir bu mu waxee ne moom dana joxe 3 milliards francs CFA pour dimbale projet bi. Waaw, wante ba tey ñu ngi xaar. Ni am na ay cinéastes ñu jógee Afrique du Sud ñu bëggoon def film bi, parce que ñoom tamit lu la moo leen intéressé woon ci film boobu mooy dimension pan africaine, parce que seen film bi soo ko xoolee affaire Samori du Sénégal yëpp, affaire Samori Afrique bi yëpp la, parce que Samori.